Weeru safar, bu ñu tuddee weeru safar, xel yépp daañu dem ci sëriñ bi, daañu dem ci màggalu Tuuba. Ñu daan ko daje ay at, ba ren ji ñu daje ko. Yal nañu ko yàgg fekk at yu bare bare ci kanam. Waxtaan wi dañ ne woon dañuy teew rek ndax sunu bés la, ànd ko ak mbokki taalibe yi, teewlu xaside yi ak waxtaan yi. Loolu rek moo ñu taxoon a ñëw tey si xarit. Waaye Yàlla xam na ne ñëwoon sax ngir yëkkati genn kàddu, waaye fi kàddu yi jëmit du dara lu may kàddu yi soññee rek lay doon, kàddu yi soññee rek lay doon tey, incha Allah. Ndax fii àdduna toll ci yàqu-yàqu yu mel ni ak max di max pas-pasi nit ñi, te ñu bare bari duñu ko bàyyi xel, te yàqu yomb lool, defarul jafe, te bari waa ne nit jàpp ne defaru na te fekk sori na sax muy ak defaru. Alxuraan jàngal nañu ko: Allasina dalla sa'yuhum fil hayaati dunya wa hum yaxsibuna annahum yuhsinuna sun'a. Ñi nga xam ne seen dund àdduna lépp sànq nañ, sànq nañ seen dund ci àdduna, te njort na ni ñoom doon nañ ñu rafetal seen jëf, te bu ëllëgee jëf yi ñu doon jëf defe ni jëf yu mag yu baax la, te duñ ci am dara, te moo ne defoon nañ ci pas-pas, def ci yitte. Lan mooy yàq jëf yi? Lu mu doon? Suñu Borom wax ci xadiisul qudsi: inna Allaha taala yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safsaafiha. Suñu Borom daa bëgg borom pas-pas yu kawe yi, mooy ak yëkkati yu ay yitte, borom yitte yu kawe, waaye sib borom pas-pas yu suufe yi. Suñu yëgee loolu ci yàqute jamono, mel ni waagu ndox buy ñëw di waabale lu bari di daaneel, te ñuy ay ndaw nag yu bëgg Sëriñ Tuubaa, dëgmal ko, bëgg ko lool nag, te bëgg dafa war a am aw melo, jublu yi dafa war a am aw melo. Loolu moo tax ñu yëg ci suñu xol ni soññente rek la war a doon ñun mbokki taalibe bi yëpp, waaye soññente rek la war a doon képp ku di jullit day wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jëmm ji di sunu lépp, nga xam ne sunu dund gépp leen jaay jox ko ko addiya, muy Sëriñ Tuubaa. Moom rek doy na am njàngale ci àdduna. Fa lislaam tàmbalee mooy ci woote Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu woote ci lislaam, ci bi mu tàmbalee woote ba ni fi jógee 23 at, ndax 63 at la fi dund, 63 ans. Bi 40 at yi matee wala mu manqué 4 weer tuuti rek la nu boo gi ñëw mu woote. Waaye bi mu wootee tuuti rek, jullit yi ñëkk a wuy si. Suñ Borom dañu leen: bokk naa, bokk naa rek taxu see bokk. Li ngeen bëgg muy ngir sama ngërëm ak Yàlla ak àjjana ëllëg, bakkan lay laaj. Su ngeen bëggee aj tàbbi ci àjjana yi ëllëg, da ngeen joxe seen bakkan, joxe seen alal. Ñoom it ñu jaayante joxe seen bakkan, joxe seen alal. Inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Loolu leen Yàlla jaayoon, ñu xare ànd ak rasulullahi 27 xare, am riwaayaat ne 29 xare. Sang bi juróom-ñeenti xare yoo xam ne jël na jaasi jiit ci xare ba ca la bokk, moom rasulullah mooy général bi daay jiite guerre bi, waaye mooy imam bi daay jiite jàkk ji, mooy xaaj bi nga xam ni mooy jiite tribunal.
Ba Sëñ Tuubaa dina woy di wax ne asahaba rasulillahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakbar. Kon jaay ko saxaaba ya, seen pas-pas yu kawe yaa tax Sëñ Tuubaa di wax ñun taalibe yi di wax ni inna allahu inna allah inna haulaai abaakum fi diini. Taalibe yi, na ngeen am pas-pas yu rëy yu rëy, yëkkati ko ba ca kaw, ndax saxaaba yi ñuy seen bàyyi ci diine. Te doom daa war a nuyu waay nuru bàyyi. Murit bu ne war naa yor pas-pasu saxaaba, ndax noonu la yoon tàmbali. Kon suñ jamono yi di mujj jamono, yàqu-yàqu yu bari, war nañu yëlbu ni ko Sëñ Muntaxa bi wax, yëlbu ba set ci àdduna, ba suñu xol yi àdduna génn ci, ba Sëñ Tuubaa fees ko dell. Ndax dañuy wax ne murit yu njëkk ya benn xol lan amee woon, mu mel ni benn bool tan si sëñ bi rek a ca nekk. Nun murit bi léegi nag da nga koo xaaj ñetti xaaj: àddunaam ci, bànneexam ci, bakkanam ci, sëñ bi doo ci nekk. Moo tax la gaa yi amoon ngir mënatuñ ko am. Loolu moo tax nag te amul xaqiiqa, dañuy wax ni fu mbooloo daje te soññentewul rek, naafeq lay daal dugg, te naafeq wal iyaas billah. Saxaaba yi wuy ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fàddoo, Seydina Abu Bakr Siddiq moo njëkk a jàngale, comme ni ko waa Majmahun Nurayni jàng léegi. Gisee nañ toftale xasida yi, tàmbale ci Muhammadu, tàmbale ci Abu Bakar muy xasida, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali, ñëw ci malaayika yi, Seydina Jibril, Seydina Mikaayil, Seydina Israfil, Seydina Asraayil. Bu si nekk rek foofu laay tëjee ci xasida gi sëñ bi wax ne ñoom gërëm nañu leen. Lu gàtt lay doon, incha Allah. Kon murit bi, kenn ku ne yaa yëkkati sa roq, yëkkati sa xol bi, ni ko sëñ bi waa jàngale ca Masaalikul Jinaan: fan fuddu yadal xalbi li suhdin fiiha min haadi taskuwa allati tubbiha. Nee na yow murit bi, jëlal sa loxo xol, sa loxo xol. Loolu lisaanu xaal ne yëg-yëg la, fëhmu la. Mi ngi mel ne ndab luy sukk te boolewul ndax si ñu ne yëlëbal kenn ci bulewu la. Sa loxo xol ngay fëgg ci àdduna ba mu set ngir dëddu àdduna ji. Dëddu àdduna nag mooy tax a am Sëriñ Tuubaa, waaye bëgg àdduna du tax a am dara ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Muntaxa jàng nañu ba wax ne Sëriñ Muntaxa day bato bu traversé ci jamono bi ñu toll. Ku ci amul ak yëg-yëg wala as yëg-yëg, Yàlla fi gën a yàgg lool ay at. Waaye suñu wanee ginnaaw, ku ci deful defal bul ko yëg. Jamono jii mu ñëwee mooy Sëriñ Muntaxa, Yàlla gën a yàgg te ànd ak kattan bu mag ak wér. Waaye jamono ak ni muy doxe, ku ci rëyul defar si ba mu jóge fi, Yàlla bu fi gaaw a jóge, ndax sax bi du am sax kenn sax. Waaw, Cheikh Seydi Moussa bi fi nekkoon te gaynde boo xam ne kenn ñëwoo am xëy, tàmbale ko Cheikh Abdoul Ahad, tàmbale ko Cheikh Mouhamadou Moustapha mi doon màggal barki démb. Waaye Yàlla fi gën a yàgg rek lañ koy ñaan. Ba nar bi noonu lislaam yi nar jamono bii bëgg ñu ko xëpp, lépp naax say, ndax dafa am lu xew ci àdduna. Waa ba ñu wut si jullit ñi, yàq na lu bari nag. Murit gi doo leen jaaxal nag, te murit gi lépp Sëñ Tuubaa tax. Waaye Sëñ Tuubaa dafa am lu mu fàggu, dafa fàggu dëkk teel a jóg balaa seytaane jóg. Seytaane daa jiite ni sëñ bi jóg, sëñ bi nelawul, fàkk Tuubaa tudde ko al Mahrousa, dara mën ko bët. Fàggu taalibe yi ni najayta man bi yataallaqu maa min as-sayaatiin fi suq yasma. Murit bu nekk te dëggal mucc nga ci seytaane. La lay yàq nga mooy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Ñett ñi ñooy suñu noonu, waaye seytaane moom pare nañ ci. Loolu moo tax kàddu yi ñu ci kàddu yi soññi ci sama yëg-yëg noonu la war a dem, ndax mënoon nañu waxtaan waxtaan boo xam ni léegi rek ngeen jóg jox ma lu bare bare, waaye dama bëgg ngir jëmi Sëñ Tuubaa bis bii di premier safar ñu waaj waajtaa yu pas-pasu ngëm, yëkkati ji yitte yëpp ni ko suñu borom waxee: inna Allaaha taala yuhibbu maaliya al umuuri. Yàlla dafa bëgg yitte ji yëkkati ko jëm ca kaw, yitte ji Jibril amoon bëgg jëm ci boromam ñu am ko, yitte ji Seydina Omar amoon bant dafa al-faaruq bayna al-haqq wal baatil. Njàmbaar mu ko tuddee diggante al-faaruq mooy ki teqale diggante dëgg ak fen, mooy Omar ibn Faaruq. Boo déggee al-faaruq mooy al-farqu, mooy ki teqale bayna al-haqq wal baatil.
Njàmbaar Omar mu ni taarix bi mu doonoon tax na mbedd mu dugg seetaan day wëgg. Noonu la Maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina meloon. Moo tax mu attan leen, seetaan mosu koo ñeme. Waaye ñun war nañu mel noonu. Kon saaba yi jóg jël seen bakkan jaay Rasulullahi. Xare Badar bisu dimanche la woon, samedi ca ngoon la Rasulullahi woote Badar. Jullit yi jaayante, kenn ku ne wax sa wax bàkk. Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali jóg jël dul xaaf ni góor góor bu dul dama xam maanaam ko wedd na ko bul xaafa Yàlla. Ñu dund ci aqiqa, di dund ci sariya. Aqiqa nag lu mat a waxtaane la, ndax jamono jii bari na kuy làkki arab te xamul dara ci aqiqa. Moo ñu gërëmul, moo texal fi ne jamono bi, te aqiqa mooy baatin. 313 suñu Borom yónni na leen ci kaw suuf. Ku mokkal Alxuraan di nga dégg 25 yonent Yàlla tudd na leen ci Alxuraan: Muhammadun, Adama, Nuhun, Hoodun, Idrisa, Lutun, Saalihun, Daawuda wa Yusufun wa Yunusun, Ayuba, Haruna, Yahya, Akasa, Yoqba, Ilyasa wa Isa. Boo ko limee 25 la, mu ko jàng si bi di ko mën. Waaye ban fi jógee ba tey, seen diine yooyee bun amul woon, bun amoon njàmbaar gi ulama yi mutasawifoon yi am, diine yooyu dina say. L'islam bu ñëw di sariya rek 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 rek, amul baatin, seytaane fàdd na lu bari. Te xool leen njàmbaar yi fi jaar, borom masaayibul arba yi noo ngi di ndokkeel, macha Allah, ay jàmbaar lañ. Waaye mu xaqiqoon yi ba ci sunu waa ji di Seexul Xadiim, nga xam ne moo doon ñëpp taxaw seen taxawaay. Sariya mooy géej gi, géej gi bis bu ne muy def ay wàll di bëgg di dal, su meree nag kër bu demee mu yàqu la. Aqiqa mooy gore, gore gi ci biir Ndakaaru. Ba nga yàggee dégg géej ba tey mos a màgg gore, te géej gi ko ëpp. Aqiqa noonu la mel ci biir lislaam. Ku am pas-pasu aqiqa te muy dëgg, seetaan du mën ci yow dara, da lay daw waaye du mën ci yow dara, ndax sa laa ilaha illallah benn yoon foo ko yëkkatee rek seetaan daw. Foofu la Sëñ Tuubaa àggoon bi mu wax naa haraba min kitaabatil madhur, waxtu yëkkatee xasida, xasidaam bu nekkee rek seetaan fax ba kenn dootu ko yëkkati. Pas-pas yooyu moo nekk mbuus mu bënn witti ci xol yi ba ñun li ci suñ biir ndax mi ngi ci ba tey wala nekkatu ci. Mu di dëgg su musaana taxaw yëkkati benn jéego jublu fu mu jublu seetaan bi, ndax li ko gunge daa bari, muy bëgg Sëñ Tuubaa. Beneen bi mooy jàng xasida yi, te xasida dafay doon mëneen mbir. Xasida ki ko mokkal lu bari doon ko di ko dund, kenn du la attan ci kaw suuf, kenn du la attan. Loolu maa ko wax, borom wax xasidati faaxat suyuxu tarbiya. Seyxu tarbiya mooy kan? Lan mooy maqaamam? Xëyut ci jotaay bi ne ko ñu waxtaane ko mu leer. Seyxul xaqiqa, maanaam seyxu tarqiya, ki ko doon bokkut ak seyxu muallim. Seyxu muallim yi nag moo fees àdduna bi léegi, moo jëm. Waaye seyxu tarbiya yombatul, seyxu tarbiya xaqiqa yombatul, seyxu tarqiya yombatul. Lii moo tax nag sëñ Mbay Jaxate di wax ni li tax murit yi bon bari, sëriñ si bon dañoo bari. Ab sëriñ bu fekkee ni moom ni nga ko yaakaare matuwu ko, àggul ci Yàlla wala amul yëg-yëg ci borom ba mën laa jàllale. Wa man tawassala bi waasilin wasil wasal, wa man taallaqa bi aksi infasal. Te garab boo toog da nga caa war a am ker, namp ci ker. Kon pas-pas yi demoon te sëñ bi ñëw taalif uqa bëgg ñu nafaraat njàmbaar bu ñooñee dañu wax ni aahin aahin ala faqdi saadatin lasina maraw bima malaw min shaqilatin ajibati. Waa ni ah njàmbaar yooyu nga xam ni kaanu isal layla arxa chitra saharihi xaamu sirahan li ihyaai jannaati. Bu guddi jotee ñoom ñii di bëgg dem ca buwaat ya, ñii bëgg a reere seen reer, ñi yàkkal ci seeni lal, ñi yàkkal ci seeni garam place. Ñoom lal nañ seeni der kàbbar ba fajar jot duñ sëlmal, ñu jël seen tur Yàlla ba fajar jot duñ nelaw.
Am ñoo xam ne jàpp mën jullee gee ca la ñuy jullee suba, ndax ñun ña nga ca. Boo ko sax ay léeb la léegi, ñoo xam ne jàpp mi ñu jullee gee bu fajaree ca la ñuy julliwaat. Kon te ku nelaw sax jàpp te ñoom nelawul. Ca la ñuy dem nag ak seen njàmbaar, wax ju amul njariñ ñu sànni ko. Baaxul fu doolam di sikrillahi xaaliq ay neen politique, xasante, jëwante, xeebante, dañ ko sànni woon ci àll. Ay neen dañ ko sànni portable, iPhone di ko manipuler. Koo gis léegi jukki xasidaam téléphone am nangu na ko, jukki kurus wér dem téléphone am nangu na ko. Manipuler portable rek la def muy Sëñ Tuubaa, muy sunu xasida yi. Te kenn ku ne war ngaa jàng 50 xasida wala 20 xasida ci bis, wala juróomi isib sax, juróomi isib wala 20 isib. Waaye il faut nga téléchargé bi bari di seetaan rek, te la ngay seetaan day suyee action rek. Nga di ko seetaan bu guddi gi jeex nga sonn nelaw, bu fajaree da ngaa jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi bëggul woon loolu. Si ab daal dañoo waxoon ne nelaw guddi bidaa la ci yoonu murit, bidaa te di nelaw bu guddi gi jeex. Buñ seetee ci téere yi sax day wax ne nelaw guddi àjjuma bokk na ci suuxul adab, ñaaw teggin dëgg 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 sa diggante ak Yàlla mooy guddi àjjuma gépp nga nelaw mu jeex. Loolu ku manqué de respect sa diggante si borom. Kon nag bi sëñ bi wax aahin jooy naa ala faqdi saadaati lasina balaw, ngir ñàkk gi ma ñàkk a fekke sang yu baax yi nga xam ni bëri nañu seytaane, not seen bakkan, not seen bànneex, ba taxaw ci kaw bànneex, nga xam ni seen bànneex mooy bëgg Yàlla. Li nga xam ne ñaari moccuub dañoo ànd di tukki, dugg ci gaal wala ak saxaar bu leen duggloo woon, douanier fekk na fa jàpp kenn ko duma ko. Mu dem ba gis yeneen moccuub, kooka ne ko: "Yow, ngi ngaa gis sa borom?" Man ko gis, gis ma ko gis, léegi laa gis mu duma duma. Nga xam ñoom jàpp nañ lu xew ci àdduna ak Yàlla. Police bi leen kër Yàlla, douane bi leen jàpp Yàlla, seen liggéey foofu la toll. Kon takku ngeen takku nga xam ne ku la gis ni jàkk xam ne murid nga, daa war a ne ci xol bi, nga di ko dund mu fees nag bay ko. Da nga ko war a dund ba xol bi fees, te bu feeñee day nekk siimaahum fii wujuuhihim mina asar. Ku leen jàkk xam ne yow mii yaa ngi dund sëñ bi bëgg. Sëñ bi loolu la bëggoon. Waa ndax dañuy doon xob, boo demee ci tool baykat yi gerte dañ koy am. Gerte boo xam ne boo tojee doo ci fekk benn doom, waŋ waŋ moo fa jaar. Xam nga waŋ dafaa jaar mu ci biir nga ba doomu gerte ba boo tojee day tojaale, ndax gerte nekku ci. Boo ko sexoon du sax dara. Waŋ am na ci àdduna, am na ci nisaaw yi, am na ci fréquenté yi, am na ci xaalis yi, am na ci lu léwul, am na ci lépp. Nga xam boo jëfandikoo lu léwul mbaa nga di ko xool, sa pas-pasu ngëm wanq waa koy dindi. Bëgg naa ci làmmiñ ngay dese, waaye du nekk ci xol bi. Mag ñi dañ daa jàng xasida ba yàgg ñu jóg daw ci kaw suñu sàkket, wala ñu fekk siibu buy tàkk, ñu ñëw ne bismillah, toog ci kaw siibu bi, siibu ba di tàkk nam ma ne te seen yaram dara du ca lakk. Te ñu daa jàng léegi nuuru dara ni laal gaas bi mu lakk lu ñu ko yóbbee. Te Sëñ Tuubaa lu wax am na. Sëñ bi bi muy taalif, taalif na xasida yoo xam ne nee na suuf si àttanu ko. Suuf si laa wax de, suuf si loolu nag ko xamul baatin loolu ko xam. Suuf si àttanul xasida yooyu, Sëñ Tuubaa da ko jël jaay la ko ci kaw. Sintul makaatiba taduuru bayna alxars wal kursi tanqul mayna. Sama culture mbind, foo waa mbind mi, taar bi rafet bi, ni nga décoré tant bi ba mu rafet. Mbindum Sëñ Tuubaa nee na day wër di manifesté wu, di clignoté ci diggante ars ak kursi. Lan mooy ars ak kursi yu? Gaa yi bind nañ ko léegi. Juróom-ñetti malaayka yi ko yenn: fadat fa yaa ilu, wadat fa yaa ilu, wasat fa yaa ilu, wa at fa yaa il, wa kam ko yaa il, wa sam ko yaa il, wa sas ma yaa il, wa san yaa il. Juróom-ñetti malaayka ñoo yenn aras. Moo tax suñu borom moo yahmilu arsha rabbika, ñoo yenn ars, juróom-ñetti araf la. Boo demee ci Zaadul Maad, borom téere siir la bu mag la. Nee na Ibnu Kasir dafay nettali ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi muy def al isra wal mi'raj, suñu borom war na ko mu gis kenn ci amalatul ars yi ñu yenn ars. Waaye nee na diggante bii, dox gii, adduna bi bu ñu ko taayul ba muy juróom-ñaari yoon, doxu malaayka moo ëpp. Kenn ci ñenn ars yi. Mu xool boppam ne kenn xamul fu mu yem. Tànk yi nekk ci tax na sere kenn ngi noonu. Te ñoom li ñu téye téye aras, xanaa aras war naa diis. Jëmm taxaw ci kaw suuf ni izaa katabtu ihtazza arshul baaqi.